Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak sëriñ sëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen sëriñ nga xam ne tey mooy suñu jël benn émission ci biir site bi di 221 people. Ñu fas yéene waxtaan lu am solo jëm na ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla dénk na ko ba mu ngi jàppale jaam Yàlla yi saa su nekk. Dinañ dellusiwaat xew-xew jamono saa su nekk ni muy delsee ci biir réew mi. Kooku mooy Sëriñ Codé Seye, ñu koy dàkkantale borom xalima gi. Tey nag damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan wi laata ñuy guddal.
Ok, bisimilah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Seex, ñu ngi leen dafay nuyoo bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal àq, waaye di wax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel fépp ci àdduna bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo beeg ziyaar bi nag ñu ci jiital xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, waaye di ziyaar kilifa diine yëpp, waaye di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am, moo mën, moo sañ. Ci weer yi ñu nekk muy Saxbaan, doon ñetti weer yu am solo li ci suñu sëriñ bi daan wax Cheikh Ahmadou Bamba, muy rajab, ramadan, rajab, Saxbaan ak ramadan. Ñu nekk ci Saxbaan, nga xam ne altine ji weesu rek moo nekkoon nisfu Saxbaan, mu doon guddi gu am solo wala bis bu am solo. Waaye ñu jëm ci weer wu màgg muy sax ramadan al mubarak. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu fekkeloo ñu ko te talloo ñu ko, ñu mën a joxe li ñu ci def loolu lépp, barke alxuraan, barke yonent bi. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Codé Seye borom xalima gi, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Tey nag ñu fekk ko fii ci Mbuur, fas yéene waxtaan ak moom ngir xam-xam bi nga xam ne Yàlla dénk na ko, saa su nekk nit ñi am ci moom yaakaar bu baax a baax. Wante doo siggee jàkkaarloog sama caméra bi, dina ma neex trop te nga bàyyi sëgg bi. Acca, laata ñuy tàmbali, am na foo xam ne fa laay tàmbalee, ndax ñi nga xam ne tey dañ lay door a seetaan fii ci site bi bëggoon nañoo xam kan mooy Sëriñ Codé Seye. Nga wax leen yow yaay kan, fi nga jaar, fi nga soqeekoo, sa njàng ba li nga ciy def, wax leen ko.
Ok, jërëjëf, macha allah. Loolu moom danañ bég lool ci tontu la ci laaj looy laaj yi nga xam ne laaj nga ñu ko. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, comme dikk ci télé yi rek wala ci rajo yi di wax rek, xëy na man damay wax ni loolu doyul, ndax lépp loo gis rek dafa am sabab boo xam ne moo tax loola am. Waaye Sëriñ Codé Seye borom xalima gi, buñ ko waxee dafa bokk foo xam ne fuñ ko tuddee rek ñëpp xam ko. Ni ma koy faral di waxee, bokk nañ ci Sëriñ Yelli Sey. Sëriñ Yelli Sey mi nga xam ni moo sampaloon sëriñ ba ca Maayom ba ca tukkeem ba, ba tubaab yi di ko sempi naan ko fii julli xew fi, ba Yàlla dogal ba mu dellu see ca njaareem, ñu tàmbalil ko jumaa ji wala jumaa ji noppi sax, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Ah, xanaa tey moom bëgg nga ci lii, ndax ba ñuy sampal bante ñu koy sempi ni julli xew fi." Loo kooku rek dafa doy. Te sëy ji moom fu ñu ko waxee rek alquran, ñëpp xam ne ay niti alquran lañ. Ginnaaw loolu tamit ñu bokk ci suñu waajuru jigéen borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta Mbacke. Comme ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ba bokk foo xam ne fu baax la, fu ñu ràññee la. Waaye nag liñ naan mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la mës a xawma lan.
Musa ñëw.
Waaw, waaye comme ñun moom Yàlla dafa dogal avant ñuy xàmmee rek lañ ñu jël yóbbu ñu ci daara. Avant ñuy xàmmee ci la Yàlla dogal ñu jàng alquraanu karim, wattu ko, bind ko, deq ko, bind ko, ba pare jàng xam-xam, ba jàng lépp loo xam ni doomi soxna war na koo xam. Yàlla dogalee tamit dugg nañ ci école nasaraan si ba xam ci liñ ciy xam. Kooku daal mooy Sëriñ Codé Seye. Ba Yàlla dogal na tamit comme jamono ji ñu ngi samp fii ci barab bi ngeen ñu fekk, muy fii ci Mbuur, yor fi daara ju mag joo xam ni liggéeyal Yàlla dong moo ñu fi indi, ndax li fi nekk ci ay donga bari na te ñun ñoo jël en charge di leen dundal. Waaye nag comme ci li nga xam ne tamit suñu borom dañ cee taw feexele muy alxuraanul karim ji, ñu Yàlla suñu borom dogal tamit ñu xam ci lu bari, ndax borom xalima gi li ko indi avant ñuy egsi ci lii ñu nekk nii, ba ma nekkee ca daara ja, man samay nijaay ñoo ma daan bindloo. Jamono yooyu lañ ma tuddee woon borom xam. Yàlla dafa dogal tamit asraar jooju ñu bëggoon ko lool, xemmee man ko lool. Waaye nag doonut loo xam ne dañoo toog rek mu ñëw. Comme dem nañ fu ne ngir gëstu, dem nañ ci ay kilifa yu nekk di leen sonnal ngir mën a am barkeb asraar. Asraar nag dafa xóot, waaye daal foofu lañ ci mën a yem.
Jërëjëf Sëriñ Codé Seye borom xalima gi, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax foofu nga daanele, ndax am nañ ci mbégte, am na solo ci li nga doon indi ci leeral. Aja, fi may tàmbalee nag bokk na ci listixaar bi nga xam ne sëriñ su jóg doo waxee mu ne damay def listixaar. Ndax listixaar dafa doon loo xam ne lu yomb la ba sëriñ bu jóg rek di koy def? Ak yow nan ngay defee listixaar? Lan moo di listixaar?
Waaw, loolu moom listixaar ni ma koy faral di waxee rek dafa yaatu, waaye Comme ni ma koy faral di waxee rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal ci benn xadis. Comme loolu listixaar lu dagan la, ab jullit war na koo def, ndax moom wan nañu yoon wuñ ko mën a defee. Waaye damay faral di wax ku ko mënta def, nit mën la ko wuutul defal la ko. Ni ma koy faral di waxee, nit waroo bàyyi rek ba jafe-jafe ñëw rek nga door a tëb ne damay dem ci ab sëriñ. Nit ki ni ko ni ngay defee am sa médecin wala am sa avocat, ab sëriñ dama koy faral di wax noonu la war a mel ci nit. Ndax mën ngeen àgg foo xam ni say mbir lu ci xew mën nañ ko koo xamal ci baa ngeen di àgg ci listixaar. Loolu moom dama koy def, dama koy laabiri nit ñi. Waaye listixaar comme lu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal bala ngaa tëdd nga jàpp julli ñaar rakka wala ñeent rakka, am loo wax tëdd. Bu ko defee nag boo tëddee danañ la ilham. Ilham nag mën nañ laa sax te doo ko xam, ndax yonent Yàlla Yuusufa ca gént googu nga xam ne suñu borom ilham na ko wala ilham na ko ay nit, mu tekki leen ko ba Yàlla dogal ca sabab boobu ca la sabab boobu ba nam duggee ca kaso ba ak nam ca génnee. Waaye loolu lépp nit ki mën naa listixaar te du xam sax nu ñuy firee gént. Mën nañ laa xamal wax yu dara te doo xam saraa bi dëgg-dëgg, ndax ki liggéey ci asraar wala tur Yàlla, yow mi nga xam ni liggéeyoo ji, comme mën ngeen a bokk même gént te doo leen bokk même interprétation, maanaam du te duñ bokk li ñuy firi. Ndax gént ñett xaaj la, ñett ñett moo koy waral.
Ban ak ban?
Nit ki mën naa gént nelaw yi neex, mën na koo def. Man nit ki mën naa reer ba suur. Nit ki nag mën naa doon koo xam ne day liggéey ci tur Yàlla, wala mu am lu mu doon liggéey ba suñ borom am lu mu ko cay wan. Loolu la. Tey dama koy faral di wax ne listixaar comme wala li nga xam ni waxtu wi nga xam ni comme luñ la ci wan rek mën ngaa jàpp ne lii luñ lay wan la, nga xam ko ñàkk koo xam. Dañ ne guddi gi ñett xaaj lañ koy xaaj, ñaar yëpp mën naa dugg ci biir nelaw yu neex wala reer ba suur. Waaye daal ginnaaw boo jullee suba ba noppi waxtu woowu nag loo fi gisaat rek xam ne liñ lay wan la, mën nga koo xam nag, mën nga koo ñàkk xam. Waaye damay samp foofu kii ba tey, ndax maa ngi gis ñu bari di wax ay tëni wala ay seet ay yooyu. Man moom listixaar dama koy def, waaye teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ay jullit lañ. Listixaar kenn ku nekk sañ nga defal ko sa bopp wala nga deflu ko, dafa dagan. Waaye nag pettaaw yi, na ma ko daan faral di waxee rek, dafa xaraam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis, képp koo xam ne yaa ngi jéggi ab jéego di dem ci kuy petaaw 40 guddi, loo ñaan suñu borom du la ci wuyu. Kon loolu lu kii la. Waaye ci biir listixaar gi ñuy def ba noppi dafa bëri ay façon. Am na lu ñu naan ramlu, am na ci tamit nit ki mën naa tawat. Wallahi lazim bu tawat am na ñi may seetaan te nekk bitim réew ñu bëri xam nañ li may wax. Nit ki mën naa tawat, bu la ko waxee mën ngaa xam ba xam tawat ji day saafara wala du saafara. Même nit mën naa nekk di lijjanti ay kayit, nga xool ko xam kayit yi dana sotti wala du sotti. Nit ki tam mën naa feebar, nga bëgg a xam day faatu wala day wér. Te luñ la ci wax loolu moom du dañ. Même tamit ku bëgg a dugg ci ab sëy tamit, yooyu yëpp dañ ko war a xool, nga xool ko ba xam seeni rawxaan seeni tabixa dëppoo na. Waaye loolu moom kuñ ci jëflante moom danañ la ci wax loo xam ne wallahi azim nit du ko dindi. Te lépp ci alquran ak sunna lañ koy sukkandikoo.
Jërëjëf. Acca bu leen ko fàtte, comme ni ma leen ko waxee, topp leen vidéo bi moom jeex, dinañ wax lu am solo ci cas d'actualité, mu di li nga xam ne xew na ci jamono ji fi ñu toll nii. Mais laata ma ciy ñëw, damay ñëw ci liñ naan ñaan Yàlla. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, comme ay jullit lañ, buñ delloo ci alquranul karim mi nga xam ne mooy sunu téere ñun, ñu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te muy ngën gi mu def. Suñ borom dafa wax ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Ma waxaat tamit wa nunazzilu mina alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, damaa wàcce alquran muy saafara yërmande ñeent jullit yi ko gëm. Waxaat tamit maa faratnaa fi kitaab min shay'in, bàyyiwuma dara ci sama téere bi. Alquran lépp la mën a saafara, moo xam nag luñ xam wala luñ xamul, waaye alquran bàyyiwul dara.